La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Illallah.
Taala wa barakaatu.
Loolu lamb doo gaaw wax moom.
Fay leen nuyoo.
Waaleykum salaam.
Sëriñ baa ngi leen di nuyu. Sëriñ bi nee na asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam.
Sëriñ Falilou Fall, jawriñu sëriñ Modou Aminta Fall. Nee na mi ngi ñaan suñu borom ak yàggam lool. Moo leen yónni woon nag ci jawriñ jii toog di sëriñ Saliou Fall moom Cheikh Modou Moussa Fall. Nee na mu fekk fi nag rakam yu baax yu tedd yii di sëriñ Cheikh Mbacke mii, sëriñ Cheikh Assou Ndiaye. Miin na nag woowu tur lool nee na, ak sëriñ Bassirou moom Cheikh Modou Moussa Fall. Yónni woon leen nag ci bis bii. Sëñ Moussa, sëñ bi nee na yaa moom kàddu yi. Sëriñ Assane Fall Falilou, kaddu yii sëriñ bi yónnee woon mooy liggéey bii ñu teg ci loxol sëriñ Saliou Fall mii, mooy jëwriñu kër gii. Waaye yéen nag yéen a ñëw kër, yéen a ñëw seen kër bàyyi, waaye nag da ngeen a jaay seenu njureel di ay murit nag ni ñëpp. Ndax sëriñ bi moom boo waxee taalibe, sëriñ ba ngeen àndaloon da daan wax naan taalibe moom mooy talaba, mooy aji sàkku rek. Tubaab ba sax mën na cee bokk. Waaye nee na muridullahi nag lu sëriñ bi bind rek digga ca nag dara, muridullahi la ko dig. Waaye taalibe moom sëriñ bi tudd ko fenn. Kon nag muridullahi yii fi daje, sunu kilifa gii di sunu wayjur, di sunu sëriñ, di sëriñ Saliou Fall, ni mu leen ko waxee woon ak rakkam yu baax yii toog. Nee na sëriñ bee leen yónni woon nag ci ñoom, jox leen nag addiye ji ci bisub nag sëriñam bii di wayjuram wii. Nee na ni mu leen ko baaxoo waxee rek, ñoom ñii toog, ku ci sëriñ Falilou Fall ñëwoon ci sa kër mooy tawub kër ga. Kon tam moom la ñuy yónni, moom la ñuy lijjanti loo, moom itam nag mu ànd ak ñun nag. Waaye faw nag moom sëriñ Falilou la ñuy jiital. Moom dafa jàpp ni moom sëriñ Falilou Fall lu war ci bis bii lu ne moom la war, moom sëriñ Falilou. Te fekk na nag noonu la amee, ndax bis bii bisub sëriñama. Soo demee ca waxi sëriñ Basiru Mbakke, muy roylu nag murit yépp ca muridul kabir ba, bëgg nag suñ lépp ñu jébbal ko nag sëriñ bi ngir ëllëg. Waaye lépp sëriñ bi nag ci tey jii nu gàddul ko nag sëriñ bi. Loolu la Cheikh Modou Bachir Mbacké wax. Ndeke daray murit bi ci saayir warul sëriñ bi moom. Day gis koo xam ni moom bu ko sëriñ bi jaale siwul moom danaa sëriñ bi jaale siwu ma, ndeke moom moo wàcc yoon wa rek. Am njaal moom warul suñ diggante ak sëriñ bi. Bis bu mujj ba rek. Kon nag loolu la sëriñ Falilou Fall jàpp ci taxawaay bii. Ñett fekke woon rob ba dégg nañ nag kàddu ya jëwriñ ji wax di sëriñ Saliou Fall. Sëriñ Saliou Fall mii di sëriñ Saliou moom Cheikh Modou Moustapha Fall. Sëriñ Saliou moom Cheikh Modou Moustapha Fall ba mu waxee ba noppi moom sëñ Cheikh Mbacke moom sëñ Cheikh Abdou Latif.
Ginnaaw Mbàkke la sant nag te di ab soppe.
Loolu ma ko doon lii mooy
Loolee mu ko doon déy nag mooy
da ngaa indi kàddu Sëñ Tuubaa,
xanaa dangaa indi kàddu Sëriñ Tuubaa rek, waaye nag doo ab sëriñam.
waaye doo ab sëriñ. Ab sëriñ nag ki mu doon wax loo wax boobu laa wax,
Ab sëriñam nag kam doon wax loo wax na booba nag loolu la doon wax sëñ Cheikh Mbacke Abdou Latif.
waaye la mu andi muy kàddu Sëñ Tuubaa bi
Waaye lam indi kàddu Sëriñ Tuubaa ga nag moo tax nag moom mu sañ a wax.
moo tax mu sañ a wax ne kon bi Sëñ Saliou waxee ba noppi
Nde kon moom bi Sëriñ Saliou Fall mi waxee ba noppi te wax ji tudd ab sëriñam ci turu aw sëriñam, loolu sëriñ bi nee na mat na sëkk moom.
te wax turu ab sëriñ turu ab sëriñ, loolu mat na sëkk. Ndax ab jaam daal
Ndax nee na ab jaam daal
mën naa am ci moroom jaam lu ne,
mën naa am ci moroomum jaamam lu ne, dàll wa muy sol, mbaxana ma, mbubb ma, lu ci nekk ab jaam mën na koo am ci moroomam.
sal woo muy sol, mbaxana ma, mbubb lu ci ne ab jaam mën na ko am ci morom, waaye fa boromam nag du fa am dara lu jaarul ci wasila ko seere woon ci kàddu yi ma sëkk, loolu doon na sëkk.
Waaye nee na fa boroomam nag du fa am dara lu jaarul ci wasilaam wa rek. Kon ka ko seere woon te kaddu yi nag mat sëkk, loolu sëriñ bi nee na doy na sëkk.
Waaye mu indi jëwriñ ñëpp nag, jëwriñ ñi ñëpp mu jëwriñ Sëñ Tuubaa
Waaye nag mu indi jëwri ni ñépp nag, muy jëwri ni Sëriñ Tuubaa ja.
kàddu yooyu nag noo seere sama yaay moo di
Moo tax nag mu teg ca kaddu yooyee, waaye nee na mu ngi seere nag sunu ndijaay nii
ci jaay
sëñ Saliou mii kat la ci jublu, ak rakkam yu baax yii ak doomam yu baax yi,
ak rakk yu baax yi ak doom yu baax yi ba sëdd sax ñu
ba sët yi sax ñii ci ginnaawam ay sëtam lañ.
sëñ Fallilu fas yéene rek
Sëriñ Falilu fas na yéene rek na mu laxasoo woon nu ko raw, mu tóorale ni ak laxasaayam moom, ànd ak yéen rek nag ci toolu Cheikh Ibrahima Fall bii, nekk ci seen ginnaaw rek.
ñu ànd ak yéen bu ngeen ko
Lu mu xam ni bëgg ngeen ko lu ne
du ne ba noppi aw mu jëfe loolu insa rek.
duñ nekk ba mu wax ko, faw mu jëfe loola rek insha rabbi.
Kon noo koy sàkku ak ñaan ci
Kon nag ñeena ñoom tam ñu ngi koy sàkkul ak ñaan moom Sëriñ Falilu nag,
ndax su ñaan ci biir ñaan
ndax sunu ñaan mi ngi ci biir ñaanuk Sëriñ Falilu.
ñu ñaan ko dara sëñ Moussa
Ñu ñaanal ko nag ci daraje Cheikh Modou Moussa Fall ak daraje Cheikh Ibrahima Fall ak daraje jëwriñam ja Cheikh Modou Falilou Fall, moo njabootam gii mu àndal ak rakam yu baax yii ak nun murit yii nag ànd ak moom.
ak dara jiw ñu sëñ Fallilu ñu njaboot bi mu ànd ñu mu di ànd ak ñoom ñu tëbb kàttan
Suñ borom nag tëbb ko kàttan bu mën a jëfale nag yoon wi.
mu mën a jëfal yoon lam def xolam yaatu na lool ci ak bëgg a jëfal yoon
Lam nekk ci ab xolam yaatu na lool nee na ci ak bëgg a jëfal nag yoon wi.
wi. Ñu sàkku
Kon nag sëriñ bi nee na ñoo ngi sàkku sëñ Saliou Fall moom Cheikh Modou Moussa Fall nee na li ñuy ñaan lu kat ñor na nu lool.
ñu ñaan yoon lool, ñu sàkku ko rek
Nee na ñi ngi ñaan kat nga sarax nu ko rekk Fall, ndax lu mu tàbbi noo koy ànd.
ndax lu mu tàbbi noo koy am. Kon lay ak bëggam ñu sàkku nga ñaanal ko ñu am ko
Kon nag lay ak bëggam noo ngi sàkku nga ñaanal ko ko mu amee ko nag nu kawe njortam, ndax lépp rek ci biir tool bi rek la jëm, te yéen rek nag la koy àndal.
ndax lépp ci biir tool bi te yéen dong la ko am. Ñun ñi xëy ay doom lañu
Kon nag ñun ñi nga xam ne ay doom lañ te jaay nag sunu njureel ànd ak yéen,
te jaay suñu njureel ànd ak yéen, ñun tam ñoo ngi boole suñu cant
ñun tam ñoo ngi boole nag sunu cant ak sunuy ngërëm jëme ko nag ci yéen,
ak suñu gërëm jëmee ko ci yéen. Ndax suñu bañuloon ko xarab
ndax suñ bañutoon kat ku ñu xarab,
soo waxee ab safaan ñu delloo, ñu waxee aw yiw ñu delloo.
ndax soo waxee ab safaan ñu delloo la ko, boo waxee aw yiw ñu delloo la ko.
Waaye ñu déggoo suñuy bàyyi moom
Waaye nag ni ñu déggoo nag nun ak sunuy baay muy wayjur yi, noo ngi jàpp ni nun kenn déggoo wu ni ak say wayjur.
muy waajur yi, ñoo ngi jàpp ni kenn déggoo say waajur. Cër boo xam ne boo ko ñàkkee
Cër boo xam ne nag boo ko ñàkkee danga koy wuti, te am nga ko nag ba noppi, ñaanal sa borom mu bàyyee la ko rek.
da koy wuti, am nga ko nag, ñaanal sa borom bàyyi la ko. Kon noonu dañoo ñaan suñu borom
Kon day nee na nun day ñoo ngi ñaan nag sunu borom,
kenn mën na ñàkk ci àdduna ndax du kër gu sax, waaye ngeen gën a dund
kenn mënta ñàkk génn àdduna, ndax du kër gu sax moom àdduna. Waaye nag sëñ baa ngi ñaan ngeen gën a dund nag, gën a wér, gën a am, gën a man.
gën a wér, gën a am ñii seen ginnaaw,
Ñun ñii suñ ginnaaw itam, ñun ñii nekk seen ginnaaw itam, noog murit yi ñu àndal, loolu kat la ñuy ñaan sunu borom mu dolli leen ko nag yéen, mu dal leen yéen.
ñun ñii seen gannaaw ñoo mooy ñu àndal. Loolu la ñaan suñu borom mu dal leen yéen, mu dal leen bu leen dalee dal.
Bu leen dalee rek dal nanu.
Yooyu kat daa bokk ci kàddu
Yooyu kaddu daal sëriñ bi nee na daa bokk ci kaddu yi, daa bokk ci yónneen bi.
yi, daa bokk yónnee suñ la yónnee nag boo demee fan la yónni,
Su nee na suñ la yónnee nag, boo demee nag fañ la yónni, dem ca kañ la yónni, boo defee moom ba noppi da ngay wax ak moom nag.
dem ci kan la yónni, boo defee moom ba noppi da ngay wax ak moom. Ñu xam kàddu yaa ngoog
Kon nag sëriñ bi nee na kaddu yaa ngi noonu Fall, xolub sëriñ bi nee na sedd na guyu ci yéen.
xool sëñ bi set na guy ci yéen suñ sëñ Fall
Sëriñ Falilou Fall jëriñ sëñ moo demee te Fall ji xam ne ni day waajuram yii seen xol sedd na ci ñoom guyu nag nee na.
xam na ne way juróom yi day seen xol sedd na ñoom guy waaye moom itam day ñëwul kenn ci ay wajur,
Waaye moom itam nee na ñëwul kenn de moom sëñ Fallu ci ay waajur.
mos a gis ci bëtam, mos a gis ci bëtam bi
Mu nee na mus na gis ci bëtam bii Lu ko naqari ci waajuram yii musu koo déggit ci ay noppam.
mu soxna ci way juróom yi mosuma dégg ci am nopp. Am loo xam ne bu dalee ab jaam faaw mu sant borom.
Day am loo xam ne nag bu dalee ab jaam faaw nag jaam ba sant borom moom.
Sant borom bu baax
Nee na Sëriñ Falilou Fall sant na boromam bu baax a baax a baax ci diggam ak yéen nag.
yéen. Seen dund gii sunu dund noo ko moom.
Seen dund gii sunu dund noo ko moom,
Seen dund sunu dund
seenu dund gi yéen sunu dund la ñun, kon noo ko moom.
kon suñu soxla mu yàgg
Kon sunu sañoon kat mu yàgg lool.
ñaan sunu borom mu yàggal na ko rek.
Noo ngi ñaan nag sunu borom mu yàggalal ñu seenu dund rek. Sëriñ bi nee na jërë ngeen jëf rek Fall, jërë ngeen jëf Sëriñ Assane Fall.
Ak wér geeg man seen yéen
Sëriñ bi nee na kàddu yi kat yéen la ko waxal. Sëriñ Ablaye Fall Ndar nee na yóbbaale na nag ñi ca kër ga ñëpp rek ak ñiñ bokkal bañ fekke jataay bii sax noo ñoom ñoo bokk wayjur wi.
ñu baal na ñi ci kër gi ñëpp ak ñi ñu bokkal ba fekk jotaay bi noonu ñoo bokk lu war ci jëf rek war na yéen ñu joxaale
Lu ñu war ci jëf ji rek war na leen ci ñoom itam. Kon sëriñ bi nee na yéen lañ jëfaale, yéen lañ waxaale.
jërëjëf.
Sëriñ bi nee na jërë ngeen jëf rek. Alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin.
Bu ñëwee
Amin Fall, amin Fall, amin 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 Fall. Nangu leen ñaan. Amin ya.
La ilaha illallah. La
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi.
ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.